Ak beneen champion, gannaaw ba mu bëree yàgg na, mais boobu ba léegi avance am fu mu dugg dañ koy delloowaat, dañ koy dalal ñu waxtaanee lu waral loolu, ndax kaane gee saf wala adversaire yi ci boppam ñoo ñemeetul jàmbaar, wala làmb moo nekkatul yëfi jàmbaar. Serpent, bëgg nañ la.
Waaw, delloo bëggee. Gannaaw ma sant Yàlla, ñaan si Yeesu Christa, sant ma waa Mari mu sell mi, di sant samay waajur bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama yaay jàmm bu baax, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu waa Grand Yoff yëpp.
Sa combat ba nga bërewee ba léegi yàgg na, mais ba léegi gis nañ ni Serpent amaatagul combat.
Waaw, ba ma bëree ba léegi yàgg na, toog bi tamit xaar bi yàgg na quoi. Waaw, lépp ci mbër yi la rek, parce que ñun bëre mooy suñuy métier quoi. Yow gis nga Grand Yoff bu amee combat, gox bi nu muy mel. Waaw, dañuy génn comme man bëre mooy sama métier, yaa ngi dégg. Te làmb léegi dafa commencé yàqu quoi. Booy dañuy taamu ñu ñuy bëreel, taamu ay adversaire. Man dama bëgg gars yi ñëw jël ma ñu bëre. Man mbër laa, man mbër laa. Man su ma génnee dina xam ne kii mbër la ngi nii. Comme gars yi dañ ma war a ñëw jël ñu bëre quoi, parce que dafa ñu.
Da nga jàpp ne làmb nekkatul yëfu jàmbaar?
Non, nekkul yëfi jàmbaar, parce que booy dañuy xool leen ne promoteur dañuy xool adversaire yi ñuy jox booy, booy dañuy xool ku leen neex ñu bëre ak ñoom. Yaa ngi dégg, dañuy bëgg a teggi jàmbaar yi. Waaw, te buñ teggee jàmbaar yi, bëre amatu fa. Nañ ñëw jixaat ñu bëre rayante. Li foofu góor la. Waaw, ku mun sa morom duma.
Foofu góor la, ku mën sa morom duma. Ndax nekkul ci côté boobu noonu moo tax yow sa combat di jafe?
Non, man sama combat, man pour man warul mën a jafe, parce que mbër yi bëri nañ fi, comprendre nga, mbër yi bëri nañ fi. Comme man sama combat warul mën a jafe, comme mbër yi ñoo war a ñëw ñu bëre. Yaa ngi dégg, dañoo war a ñëw ñu bëre quoi, man ak ñoom.
Mais ñu gis sa début carrière bi nga commencé, say combat dafa tegloo de trop. Mais ñu dem ba làmb commencé feeñ, bëre commencé feeñ, doole commencé ñëw, affaire yi di tar. Loolu tamit du yoon.
Waaw, loolu du yoon, parce que man boo xoolee sama départ làmb, comme ni nga ko waxee rek, combat yi day tegloo di bëre di bëre, comprendre nga. Sama dernière carrière yi nii, combat yi su ma bëree balaa may bëreewaat mooy loolu. Te loolu du yoon quoi, loolu day suuxal carrière. Te man fii laa dëkk, Grand Yoff laa dëkk, man doomu dëkk bi laa. Su ma génnee ñëppay génn, ay dégg. Comme gis nga ñami démb nu mu génnee mbooloo bi fii, noonu lay demee. Muy man Aliou Jambal foofu, comprendre nga, ñun ñëpp ñoo bokk gox bi, comprendre nga. Comme gars yi dañu war a gestu quoi, jàppale ñu, doomu gox bi la. Man na gars yi jël ma ñu bëri quoi, man loolu laa bëgg.
Gars yu bari nee nañ li la gën a sonal say combat amatul mooy sa diggante yaak Pokola, ndax da nga faa bëre la nga xamante ne adversaire yu bari foofu lañ teggee seen bët ci yow.
Waaw, mais lamb reyante la. Waaw, ñun lamb buñ ci ñëw di naxante, ñëw ci géew bi di naxante, man du ma arrièreal góor, man du ma arrièreal góor. Waaw, li am ci lamb ji Yàlla la nag, mais du ma arrièreal nit. Man bu naa arbitre ne pire ak koo munta tool, damay dox sa kaw. Sama lamb Pokola ñëpp la yoo ne woon xeex, waaw, day teggi tànkam, day daw. Man du ma dawal góor, ak koo munta tool damay jixaat ak yow. Waaw, sama dernier lamb bi sax noonu lañ ma wax, waaw, kii bul xeex nii si lii nga jóge. Ma ne man damay attaqué, man loolu laa xam. Prime damay dem, waaw, man damay dal sa kaw, loolu laa xam.
Jël ba nga ci jógee ak léegi, promoteurs yi contacté nañ la? Parce que parfois dañuy dégg ay écho, Serpent Noir ak diw.
Waaw.
Après mu avorté.
Waaw, ñu ngi may wax ay lamb yu bëri, ah, ñu ngi may wax ay lamb yu bëri. Waaw, sama combat Moustique ñu ngi koy wax, daanaka mun naa ne si promoteur bi la des quoi. Waaw, sama combat Moustique. Mais man dama bëgg, am na jàmbaar yoo xam ne ñu ne ñoom ay jàmbaar lañ, nekk si ginnaaw, nekk si ginnaaw mbër. Yaa ngi dégg, ku si mel ni bul laal Abu Ndiasse, ñooñu duñu ñooñu, pour man ay tapet lañ.
Yow booy jàmm gën yi ngay wax.
Man dama bëgg waa jàmm gën Grand ñu ñëw dugg jàmm gën, dugg Grand doon lamb dër bi. Ñooñu dañuy ne ay jàmbaar nekk ci ginnaaw mbër, du ñu ay jàmbaar. Ni da ngay doon sa jàmbaaru bopp. Man nekkuma si ginnaaw kenn lu dul samay rax yi laa nekk seen ginnaaw. Yaa ngi dégg, ñooñu laa bëgg ñu ñëw ñu bëre quoi. Mala Sita anti bu démb na ñëw ñu bëre.
Siteu bu anti bi ngay wax de.
Sita anti na ñëw ñu bëre. Yaa ngi dégg, ñooñu na ñëw ñu bëre. Abu Ndiasse tamit nekk fee di wax bul laal, defuñu fi dara, seen làmmi na rëy rek, nañ ñëw ñu bëre. Yéen ñaar laay waxal, Abu Ndiasse, bul laal, ñoo leen ñu bëre. Ay tapet ngeen, jàmm ngeen di toog di ratatati di wax rek, ay tapet ngeen. Amoo leen combat, amoo combat, kaa leen ñu bëre, kaa leen ñu bëre. Lu jën di ragal ci ndox, kaa leen ñu bëre, ñu rayante man ak yéen. Ku mun sa morom duma. Waaw, ku ma mun bul ma yërëm, dóor ma ba ma dee. Man bu arbitre nee prib damay dox sa kaw. Man fii mbër yu bëri dañoo daw sama combat dem jëlee ay adversaire yu bëree bëree bëri.
Dëgg la. Comme kan?
Ay Alioune Seye bu Waalo, Alioune Seye 2 bu Waalo, Fagalo bu Ngor, ñooñu ñëpp kuñ ci woo Waaw, serpent nga yaa ma gën a xam mooy loolu. Dem nañ ba Alburax xuñ si taxaw woo la nga waaw mooy loolu.
Waaw, parce que Feugeula bu Ngor déggoon naa ñu koy proposé sa diggante yaa ak moom ak ki nga xamante ne mooy Boy Dakar, trio boobu noonu boole ci bul laal muy quatre mbër. Yéen ñi, yéen ñooñu da ngeen war a bëri seen biir.
Waaw, mais ñun ñooy mayante xaalis. Ñun ñooy mayante xaalis suñ biir quoi. Yaa ngi dégg, comme ragal la ragalante waru fi am. Comme gars yi ñun ñoo war a ñëw ñu bëre quoi, comprendre nga? Mais yootante benn benn moo amul benn njëriñ. Nañ ubbi làmb bi ñun booy ñu bëre. Mais mënoo fi bëre benn combat, ñaari combat ñu bugg la ak ci kaw. Yaa ngi dégg? Ñun dañoo rampe, ñun dañoo bëre ba dee. Bëre ay ndaanaan ci làmb, dajeeg ñoom si mbapat, bëre ba bugg a dee. Tey ñu leen tudd comme ñun dañu war a jël ñun ñu tudd ñu. Ñun dañoo war a am ci làmb quoi. Wax dëgg Yàlla.
Gars yi parfois dañuy waxtaanee sa diggante ak Jeex Jàmm.
Làmb la, bu paree mu ñëw ñu bëre. Jeex Jàmm suba suba suba. Ku ma woo ma wóor na alxuraan pare naa.
La mu jàng la Jeex Jàmm moom. Jeex Jàmm kay, Jeex Jàmm kay mook serpent la mu jàng la. Jeex Jàng lu muy woo woo bët yëpp laa la wax, bu duggee si gan gi ñu noyé ko.
Duggee ñu noyé ko.
Na jëlal si dafa ramaane revanche léegi si serpent. Ñoom ñaar ñoo bokk écurie. Set Jeex Jàmm yaa ngi si dafa ramaane na bokk écurie. Sa poulain la, ma poulain serpent la. Léegi yow nooy def? Da nga ñëw jël sa revanche bi léegi ci serpent, léegi mu leer. Comprends nga? Defal loolu yow serpent sax yow bu la may chance yow mënoo ko may chance instant yii nii yow si làmb. Gënoo ko baax par palmarès.
Bul laal mi mu tudd na.
Waaye bul laal lépp làmb la. Yow Yow la Siteu bu andi làmb la.
Siteu bu andi.
La war a wax lu làmb yow xanaa ñooñu mën saa nekkatuñu ay nit yow ay pot lamp lañ. Ñoo serpent làmb la.
Non, ñooñu dañoo wow kongu.
Wow kong kii bu yow wow ak yow wow ak xeer looy tekkale yow. Wow ak xeer bii Bii béton la.
Konkorong. Béton armé.
Béton boo xam te bala suba armé pek lañ ko boole lekk ciment xaw ma bu xew boobu gars yi de xaw ma dangote. Bii bu dangote bi la ak ciment bu géej bi boo xam ne da koy toog naan taf géej wow kongo lay def ciment géej.
Ciment sika.
Waaw, ciment sika noonu la demee.
Du ko jàll.
Ndox du ko jàll.
Mais gars yi dafa mel ni ñoom dañ la maîtriser mais làmb moo la xamagul.
Waaw, mais moom laa lay wax moo gi nga làmb jamono ji day suul ndaanaan. Mais man ak ñi wóor na Yàlla fu ne lañ toog, fu ne guddi bu ne lañ ànd, mbapat fu ne lañ nekk. Comme ñi xam nañ ma bu baax. Yaa ngi dégg? Comme gars yi ñoo war a ñëw ñu bëre quoi, ñu bàyyi yu nooy. Yaa ngi dégg? Ñoom ñëpp ay Bib Diop, waaw Bib Diop amul combat.
Bib Diop 95.
Waaw, amul combat. Waaw, vite fait, voilà. Vite fait, vite fait toppoon nañ ko mu ne serpent waaw.
Mu ne serpent.
Waaw, mu ne serpent na nekk si yoonam ma nekk sama yoon. Mais instant yi croisé ne moom daan na man sama si victoire laa jóge. Waaw, na ñëw ñu bëre. Na ñëw ñu bëre vite fait. Vite fait kaa ñu bëre, mbër nga, champion nga, ci victoire bu nice nga jóge. Maa la koy félicité bu baax a baax. Dama bëgg nga ñëw ñu bëre quoi.
Est-ce que xam nga ki ngay wax? Kooku doomi mbër la de.
Waaye yow nee naa la man du aw ma papa mbër, aw ma yaayu mbër, aw ma daray mbër. Mais doomu mbër jaaxalu ma parce que dama jàng bëre. Man dama waaw, man dama jàng bëre. Ba pare dëkk Grand Yoff, su ma tapetee dañ may rey. Waaw, comme na gars yi ñëw ñu bëre quoi.
Mais lenn de xam naa ko. Yekkale nga ña nga xamante ne ku leen yekkale di nga leen yebaat ci oto. Kii di bul laal man xam naa ne ku ko yekkale di nga ko yeb ci oto. Vite fait ku ko yekkale di nga ko yeb ci oto. Abu Ndiasse, Jeex Jàmm, Baye Ma Ndiaye, Siteu bu anti. Waaye combat war na génn foofu.
Combat yooyu li ma la limal ñoo ñëpp xanaa combat war fa mën a ñàkk génn.
Wóor na Yàlla du génn.
Ah.
Soo demee ñoom ñëpp ay
Combat foofu war mën a ñàkk génn de. Ñi ma la limal ñoo ñëpp tasal ma ko ñoom ñëpp, yéen ñëpp bàyyi ma si kenn. Ñoom ñëpp bàyyi ma si kenn, yéen ñëpp ku ma jël dama lay mettre en respect. Yéen ñëpp ku si jël dama lay duma duma yu métti ba pare daan la. Man du ma yërëmaate. Bu nekkee loolu Bu nekkee looloo tax du ma bëri, ma xam ne du ma bëri parce que du ma ci yërëm kenn.
Yaay ñëw, kenn du nangu.
Ku ma mun duma ma duma yu métti, ku ma si jàpp dama lay duma duma yu métti, du ma reculer góor. Voilà.
Kañ nga nekk général booy mettre en respect?
Déggoo li ma wax, man Grand laa dëkk.
Waxo ñoom ñëpp dañuy bañ.
Man Grand laa dëkk. Fii laa dëkk quoi, man ñi may topp. Wóor na Yàlla su ma génnee Grand day génn. Waaw, parce que booy man dañ ma topp, man màgguma bëre. Man du ma màgg bëre, man dama jàng bëre, dama ko jàng. Waaw, dama ko jàng ba may doon booy bu ndaw ba nu mu ci màggee. Ne ko ma màgg bëre comme gars yi nañ ñëw ñu bëre. Gars yi léegi dañoo bëgg lu ñooy lu nooy. Waaw, bëgg jàpp rek rey, loolu lañ bëgg. Waaw, fii nag bu nekkee fii si serpent fii moom nen du fi bonde. Waaw, fii moom nen du fi bonde, nay métti rek.
Daa mel ni commencé ngaa sonn de yow mii.
Non, dama sonn. Waaw, xaar bi dafa yàgg quoi, te chaque jour wóor na Yàlla bilaay damay toog parce que looy mooy loolu da ngay dem ba da ngay découragé. Comprendre nga? Da ngay dem ba da ngay découragé waaw.
Gars yi nañ ko jox avance, na avance bi ñëw matu. Vite fait yaa dégg du samay kàddu jaan bu ñuul bi.
Vite fait moom dama ne tapet Tapet la vite fait, billaay tapet nga.
Yow vite fait nga wax tapet.
Billaahi tapet nga. Boo ma ñemee tey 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 laa la wax. Boo seetaanee vidéo wóor na Yàlla promoteur na la woo ma ñu taxawal combat, mais xam naa ne ñemewoo. Waaw, léegi li ma lay wax nii ngir Yàlla dama bëgg boo jógee fii.
Waaw.
Boo jógee fii matu yow tamit dama la koy wax. Dama leen di ñaan boo leen jógee fii rek ngir Yàlla dem leen seeti ko. Seeti leen ko ne ko Serpent pare na pour bëre ak yow na ñëw. Waaw.
Man nekkuma ci yooyu moom.
Vite fait damay wàññi dóore, bu dee dóor yi ngay ragal wàññi naa dóore, damay ñëw ñu bëre. Waaw, damay ñëw nga jàpp ngeen ma jàpp ñu bëre.
Vite fait daa ragal dóor, vite fait am 5 kaw.
Waaye yow déggoo li ma vite fait ñu muy kaw ak Serpent bokku ci, bokkul. Ñu muy kaw ak man bokku ci. Vite fait, vite fait non wax baaxul, vite fait li ma lay ñaan rek jël combat bi quoi. Waaw.
Vite fait say morom lay jàpp, punkal lay jàpp di leen dóor ñuy wàcc. Gisoo barki Démo Ndiaye naxante bi mu naxante ki nga xam te ne mooy Laay Brisili.
Waaye Laay Brisili champion la, mais dama la ne ñi si ñooñu du si Serpent, ñi si ñooñu du si Serpent. Li ma lay wax waxu laa la waxu waxu naxante de. Ñi si ñu mu bëreel, vite fait ñu mu bëreel ñëpp laa la wax du si Serpent. Billaay wallaay maa ko gën a dof aller retour.
Yaa ko gën a yegg.
Waaw, aller retour. Da jël combat bi ñu bëri moo gën muy naxante.
Saa yi vite fait su ma ko jotoon tey, su ma ko jotoon nga xam. Non kii man dama kaa xam du ragal.
Waaw léegi man li du ragal, jàmbaar la, ma xam naa ne jàmbaar la.
Kii du ragal.
Léegi dama seeti ko bu nangoo mu ñëw ñu bëre, man pare naa. Man luñ ma fay ma bëre maa vite fait.
Takk leen caméra yi directement jaxaay jaxaay lañ jëm.
Luñ ma fay ma indi Luñ ma fay fii laa koy indi ñu noosee ko benn guddi.
taxawuñu arrêt.
Ñu xëy takk làmb ji dem bëre ji. Waaw.
Jënd ci lan?
Mbaam bu mag. Ay keesu bière may ko mairie. Lakk mbaam bi doo ko suñu biir dagg suñu yaram diwoo soo bi dem bëre ji. Ñoo ko fa am ak lépp. Serpent na ko bëree jël nag barki Yàlla bëree du mu ñu fend lu ñuy def ni instant nii affaire de défaillant la. Lamb nekkul affaire de lamb, affaire de mafia la kon ni ñu ko waxee mafia ba dëgër gëj dëgër booloo. Bu dee dëgg la dañ ñoom nañ tas fédération bi kon kay gannaaw nañ teg bët instant nii. Nañ jël jàmbaar yi jeex jàmm yaag Serpent lamb la. Abdou Ndiassé moo Serpent lamb la. Ñooy mente xaalis quoi parce que ay sportif lañ ay bul laal lamb la. Comprends nga? Bib Diop njool la lamb la. Xam nga yooyu yëpp ma la sooyaa mooy loolu nañ jël gan gi bu rek moom tamit dañ def yëfu nit. Instant ñun soxla wuñu mbër bu siwul.
Waaw.
Mbër bu amul bës ñun bëgguñu la. Mbër bu kenn bëreel sans combat ñu ci lim ni ku si mën a ñëw nga ñëw parce que yow nekkul sax yaay ñu may chance lamb la dañuy bëre quoi. Ku si jaar tamit wo bët ak bun bu ñuul nga jàllu ñu ñële. Waaw tampi.
Ba ma koy jël doomu jàmbur ba ma koy jël ñu bëri dañoo ne bu ko jël ne ma bul jël doomu jàmbur ba ma koy jël. Wallaahi am ñu ma woo téléphone ne ma bul jël doomu jàmbur delloo avance. Voilà ma ne leen billaay dama koy jël parce que xam naa li ne ci man, ma xam naa bëre bi ne ci man, ma ne kii dama koy jël te dama koy daan. Wallaahi looloo nekk si man, gisuma ñi ma limal ñi ku si gën a teng doomu jàmbur. Champion la, ndaanaan la quoi. Wallaahi ñi ma limal nii gisuma ku ko si ëpp bëre.
Bul laal.
Billaay gisuma ku ko si ëpp bëre. Bu laal bu ñëwee dama koy manœuvrer daan ko. Maa la wax lii tey. Bu ñëwee dama koy manœuvrer daan ko. Nañ jël combat bi quoi, man loolu laa amoon li may wax. Waaw Waaw di bëggee waa Grand Yoff ñëpp ñëpp ñëpp.
Jël combat.
Di ñaanal ñami sama rax bi ndam bu mu jógee démb. Waaw yàlla na doon ay ndam nag Aliou Jambal fu tamit. Di ñaanal Zarko bu baax a baax suñu grand frère, di ko ñaanal combat bu mu jëm nii yàlla na ko suñu borom may ndam si kaw nu mu tudd Gris Bordeaux. Di ñaan tam Papa Bari Bari suñu borom may ko ndam ci kaw Tafa Gueye ay Badzo boy Grand Yoff ñoom ñëpp di leen ñaanal Grand Yoff quoi.
Door na ma fii sama faar yi metti.
Waaw Papa tamit bàyyil dóore bi quoi, dóor yooyu dencal ko pour Tafa Gueye. Waaw denc ko le 12 rek incha allah. Waaw dañ ko dencal Tafa Gueye, bu ñu ko jàppee Tafa Gueye bu ñu la jàppee dañ lay koŋ mag nga bañ jàpp la nice.
Voilà Papa nag voilà boole naa la ak gars yi te dinaa yàgg di la boole foo ma fekk da nga may dóor boo ma moytuwul yow naa la boole ak mafia bi yow on se connaît yow xamante ne.